Ca Sierra Leone, ay jàppante moo fa mujjee ci jéeya, ndax lu jege 20 bakkan des na ci, bokk na ci ay takk der.
Ay soldats ak itam juróom-ñetti militaire ak 13 soldat yoo xamante ne l'armée bi ñoo fësal seen génn ak àdduna. Li ko waral nag, ay jàmmaarloo yoo xamante ne jot nañ ko nemmeeku. 26 fan la amoon foofee ca Freetown. Mu doon ab xiroo ngaayo boo xamante ne jotoon na dox diggante armée nationale yi. Autorités yi nag ñu ngi ñaawlu li ni mel. Ci loolu sax la taxoon ñu sukkandiku rek ngir xooraat li nga xamante ne moo aju woon ci couvre-feu bi ñu taxawaloon foofu, ba taxoon nag dundu Freetown moom doonoon na lu metti lool. Bu ñu demee Kenya moom, ndox mu bëri bi bàyyeekoo ci phénomène climatique bii di El Niño mu wéy di sonal askan wa. Li ko waral nag, ndox mu gëj a wàcc ci diwaan ba moo fa am. Yoon yaak pont yi, daanaka ay kër yu bëri daanu ci loole nag. Ñu ne am na 90 nit yu ci ñàkk seen bakkan ak ñoo xamante ne jamono ji seen dëkkuwaay moom ñàkk nañu ko. Ñu wax ci guerre Israël Palestine. Loole nag am na dogal bu réew Malawi jël, ndax dañu gis na ñi doon liggéey ci tool yi foofee ca Israël moom daanaka talatuñu li ni mel. Moo waral ñu ñëw fii ci Afrique, jël fi ay ndaw yóbbu leen foofu. Ñu ne nag ay téeméeri téeméeri gone la, dugal nañ leen avion daal yóbbu leen fi nga xamante ne mooy Israël ngir ñu wutul ñooñ nga xamante ne ñoo newoon ci tool yi, ngir li nga xamante ne rek moom la ñu béy bañ a mën a yàqu. Ca Burkina Faso moom, ñoom jël nañ ay jéego ci taxawal usine bu njëkk bi nga xamante ne dafay toggaat wàllu or foofe ci réew mi, muy loo xamante ne yokkute la ci taxawaay bi nga xam ne gouvernement bi am na ko. Capitaine Ibrahima Traoré moo firndeel li ni mel. Nee na nag lu ñu bëgg rek mooy lépp lu fay bàyyeekoo ci wàllu or moom, ñu xam fan lay dugg ak naka lañ ko mën a jëfandikoo. Ñu jeexale ko, soxna Fati, ak li nga xamante ne mooy élection législative ak régionale yu ñu fas yéene amal fii ak 2000, maanaam ci premier semestre 2024 foofee ca Togo. Démb lañ ko xam ne nag ci conseil des ministres. Moom waral président Faure Gnassingbé ñuy sàkku rek ci gouvernement ba ak ministre yi ñu jël matuwaay yi war ngir fexe ba li ni mel bañ a tardé benn yoon. Yama Kouigan di ministre de la communication moo ko wax démb ca télévision nationale ba. Nee na nag noppi nañ ngir amal élection palum njiitu réew moomee, soxna Fati, ci premier semestre atum 2024 bi ñu dëgmal.
Incha Allah. Jërëjëf Ibou Diouf. Mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Ñu àddu léegi ci xibaaru jaww ji, muy météo bi ak Oumy Samb.